Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw si chaîne bi nga xamante ni ci Top Secret Lundi bi, muy police bodycam vidéo. Bodycam nag, comme ni nga ko xamee, mooy caméra yi nga xam ne policiers dañ koy takk États-Unis pour li nga xam ne moom la ñuy def comme intervention, muy am ay preuve vidéo pour bu fekkee jalgati nañ yoon wala ñoom dañu leen a agressé wala ñoom ñoo tooñ, maanaam ñu mën ci am lu leer. Kenn du, parce que dafay bëri foofu ñoo xam ne dañuy porter plainte policiers yi, di wane ne policiers yi maanaam respecté wuñ seen ay droit bi ñu leen di arrêté wala yu demee noonu. Comprendre, policiers yu bëri di ci am problème, policiers yu bëri tamit di agressé ay nit si ay intervention loo xam duñ ko teg ci yoon, te des fois mu nekk wax ak wax. Léegi nag ñu indi système boo xam ne nag dafay efficace, muy policiers dañuy yor ay caméra pour liy xew ñu xam exact, ñu gis image réelle yi. Policier nag léegi nag am na, yaakaar naa bu ngeen fàttali ko lu ñu fi doon wax un jour ci vidéo yu mel nii, mu tuddoon dashcam. Dashcam nag mooy version wu maanaam bodycam bu police la rek, mais bii mooy bii civil yi ñoo koy def, bii police moo koy def. Waaw, dashcam mooy nit ñi nga xamante ni par exemple dañuy jël ay caméra def ko ci seen oto yi, comprendre nga, pour di filmer li am ci tali bi, bu ñu intervention amee ñoo xam lan la, bu ñu agression amee seen caméra yi mën ko gis, su leen policier arrêté def corruption wala am tegul si yoon ñu mën ko filmer te du ko xam wala yu demee noonu. Voilà, wala circulation bi lépp li fi am loo xam ne daal yow sa caméra jël na ko, nga mën a am preuve ni lii moo fi amoon. Waaw, muy nekk loo xam ne phénomène la boo xamante ni te mais lu am solo la nag, parce que monde boobu lañ toll, monde wu maanaam moo folli nopp fal bët. Voilà, monde boobu lañ toll, parce que tam jamono moo laaj loolu. Léegi nag version boobu nga xam ne civil yi dañ koy utiliser, police xam nga presque mun naa ni États-Unis nag si li ma xam ñoom ñoo ko njëkk di utiliser, muy li nga xam ne moom mooy bodycam yi, muy caméra yi nga xam ni policiers yi dañ koy takk ci seen dënn bu ñuy def ay opération, lépp loo am jëflante duñ ko ak nit ki, caméra bi filmer ko pour après nit ki bu ñëwee porter plainte policier bi ñu xool ba xam li mu wax dëgg la wala du dëgg. Voilà. Léegi nag li tax muy disponible nag, parce que ay archive la, archive police la. Li tax muy disponible ba nit mën ci def chaîne YouTube mooy dañ ko déclassifier, maanaam bu fekkee dafa am ay images yoo xam ne par exemple tey comme policiers yi sonn bi ñuy sonn ci intervention yi, risque yi ñuy jël ak jafe-jafe yi ñu ciy am, dañuy bëgg nit ñi xam ko. Loolu mooy gën a waral objectif fu ñu bàyyi image yi mu génn. Mais image yi image la yoo xam ne image yu police moom la, parce que bodycam yooyu caméra wu police la. Su policiers yi paree dañuy dem def ko ci seen serveur, ci seen base de données bi, denc ko foofu. Mais nag ñoom ñoo li tax mu génn nii di ma nekk ci YouTube ñoom la neex. Voilà. Léegi ne idée wu chaîne bi li ñu ci jublu mooy kenn ku si nekk tam bu fekkee te bu vidéo yi intéressé na la, mën nga koy def version li nga xam ne mooy française. Par exemple tey nga jël chaîne yu mel nii di jël, du soxla ngay créer vidéo, li ngay def rek mooy même vidéo yi ngay jël, mais après nag dafa am lu am solo loo ciy def pour mu mën a viable ci YouTube. Muy lan? Muy da ngay commenter vidéo bi, par exemple comme ku defar documentaire rek. Voilà, image yi day génn, mais yow ngay expliquer discussion bi am ci vidéo yi, nga koy expliquer. Soit chaîne bi mën nga ko def en wolof di ko expliquer en wolof, mën nga ko def en français et cetera, parce que li ay chaîne bi ay images yi anglais la. Léegi nag mu tibu chaîne bi mën na nekk ci version langue yu bari yu bokkul. Loolu moo tax ñu def ko li nga xam moom mooy Top Secret Lundi, pour du ñàkk am na ñoom peut-être mu mën leen intéressé, am nañ possibilité def traduction ay vidéo te amuñu possibilité defar ay vidéo, mais am nañ possibilité traduire ay vidéo audio bi, jële ko ci benn langue def ko ci beneen langue, te fekk peut-être ñi ngi bëggoon def YouTube mais amoon nañ lu leen bloqué wala dara. Li idée de chaîne la boo xamante ni képp koo xam ne mën nga jël même image yi nga def traduction bi, mën nga cee créer chaîne YouTube te day nekk sa chaîne YouTube bopp te doo ci am problème. Voilà, parce que image la yoo xamante ni ay image libre de droit la, image police la, comprendre nga. Léegi nag fii dañ chaîne bi dugal nañ ko directement muy police bodycam, vidéo yi rek lay dugal, intervention yi policiers dañ koy def. Voilà. Des fois tam mu am ci ay intervention yoo xam ne yu risque la. Boo koy seetaan daal li nga gis ni policiers yi risque bëri lañ jël, mais dina am benn affaire bu ci feeñ tam, muy police su États-Unis gaaw nañ ci tirer trop quoi. Voilà, parce que mais nag loolu tam dañ ko dugal ñoom ci seen programme, mooy policier bu la xasee ni defal benn affaire, lim la wax nga war a def yem fa. Boo jëlee sa loxo dugal sa poche, am na droit tirer la, parce que xamul pistolet ngay génne wala génne woo pistolet, te du xaar ngay génne pistolet di ko tirer, comprendre nga. Moo tax policier foofu lu mu la bu la nee tëddal tëddal, tàll la si loxo tàll la si loxo, yëkkatil yëkkatil, wanal ginnaaw wanal ginnaaw, foofu looloo fa xew, fu nekk ak la fa xew. Voilà. Léegi nag parce que moo tax nag embrouille yi am diggante policiers yi ak civil yi moo tax mu bari, moo tax tam rey yi bari, parce que États-Unis comme ni ñu ko xamee armes yi dafa late ba pare dafa bëri nit ñoo xam ni mooy loolu. Voilà, jubuñu. Léegi nag intervention yëpp mooy waral lii chaîne bi loolu kese lay dugal, li nga xam dafa jëm ci intervention. Mën nañ filmer bi ci kaw, mën nañ.
Mun nañ cliquer bii ci kaw ñu seetaan ci tuuti ngeen comprendre. Voilà.
In the home. The report says when officers
Te li ñu ñëw fii ci kanam parce que lii dafay wane ne am na ay lien affiliation wala sponsoring yoo xam ne mi ngi ci chaîne bi. Gis nga defal na la support amazon.com, link yaa ngi description, wala Patreon pour boo bëgg a jàppale ay comme kuy def dara la nga bëgg ko jàppale, mun ko fa jaar pour di ko ay source financement la quoi. Voilà. Amazon tam wan na ni def na ay gadget. Par exemple tey mun na jël ay caméra embarqué yi nga xam ne nit mën na ko jënd di ko utiliser. Caméra yi am ne xam nga léegi tam caméra dafa bëri façon. Lunette sax am na caméra yoo am sax si lunette lay nekk, caméra am si big lay nekk. Doon nañ ko wax benn jour ci benn vidéo. Wala lu support bu ne mën na am caméra. Mën nga yor sac boo xam ne day am caméra, bu ko defee action yi ngay jëflante ak ay nit moom ay preuve vidéo moom après kenn du la mën a accuser loo xam ne defoo ko wala yi demee noonu. Voilà, parce que loolu génnee na ay nit ñu bëri ay situation ba teelee leen a dem prison, ñu def bi ñu accuser leen dara, après ay vidéo génn ñu gis ni lañ leen wax yépp dara amu si. Waaw, vidéo sauvé nañu bëri, dugal nañu bëri tamit ñoo xam naroon nañoo génn ci mbir, vidéo génn gis ni lañ leen naroon a bàyyi ñoo ko def. Voilà, loolu mooy li nga xam moom moo ci am. Léegi bu ñëwee fii ci description bi, voilà, ji nga benn lien la def muy lien Amazon. Dafa xaal ñu cliquer ko dem xool rek lan la fii. Boo bëggee supporter la, boo bëggee joxe dara daal wala jàppale ko. Voilà, mais ñu xool rek xoolaale comme tamit ku def type chaîne bi wala beneen type chaîne mën nga am ay gadget di ko jaay. Gis nga ay gadget yoo xam ne jëm ci sécurité la. Voilà, ay gilet. Moom sax dafa defar propre page Amazon am la defar di fa jaay ay propre produit boppam. Voilà, nga xam ne dugalul ak ay produits yoo xam ne Amazon la, mais ay produit boppam. Voilà, mën na tam produit yi mu koy jëlee si yeneen vendeur ci Amazon, defar page am di ko fa jaayaat en même temps. Loolu yooyu yëpp c'est possible ci Amazon. Voilà, ji nga affaire ay gilet, ay sac, ay gadget sécurité. Voilà, di nga di torche la, torche yi am na yoo xam ne dafay ay kii la, dafay maasaati courant, ay talkie walkie et cetera et cetera. Voilà, yëpp ay yoo xam ne la, ay outils la yoo xam ne dina arranger nit ki si li nga xam ne moom mooy sécurité quoi. Ji nga caméra embarqué yi moo nekk nii, dash cam yi ma doon wax moo nekk nii. Bu ñu cliquer ko nga xool yi mën ko nit ki mën na ko jënd def ko ci otoom. Gis nga dash cam yaa ngi nii, façon caméra bu nekk. Voilà, ngay def sa oto muy filmer, day amaale écran boobu li muy filmer da nga koy gisaale, nga xam ni comme rétroviseur intérieur lay mel quoi. Voilà, comme rétroviseur intérieur bi lay mel. Léegi da nga koy takk kanam li jàkkaarloog tali bi am caméra, côté bi jàkk bi ne féete biir oto bi am écran bi nga xam da ngay gis li ngay filmer. Voilà, am na solo trop daal. Voilà, léegi nag ji nga bu ñëwee ci vidéo bi ñu xool tuuti, waaw, ñu wàññi son bi tuuti. Gis nga intervention yi. Voilà, gis nga xam ne ki ñu jéem a arrêté, li ñuy wax ak moom, li ñuy discuter yëpp day ñëw. Gis nga masse courant lañ ko def. Gis nga ah seen arme yi masse courant lañ ko tiire noonu pour mën ko arrêté. États-Unis moom seen police bi moom dafa musclé quoi. Voilà, bokkul ak police Sénégal bi. Comme façon vidéo yi la. Léegi nag yow boo ko jëlee foo ci boo ci bëggee def chaîne, c'est très simple. Vidéo yi da nga koy da nga mën ko da nga dégg anglais mën koo traduire. Voilà, da nga koy seetaan ba mu jeex, après nga jël sa temps def narration bi, maanaam audio bi yow yaay def audio bi, ce qui fait que audio bi nekk ci vidéo bi da nga koy wàññi ba mu suufee, yow nga koy expliquer. Mën nga ko def français, mën nga ko def en arabe, mën nga ko def wolof, langue daal boo xam dégg nga ko bokkul ak anglais, nga jël vidéo yi di ko si traduire, mën nga si créer chaîne. Voilà, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy idée de chaîne Top Secret lundi tey bi, mu nekk chaîne bi nga xam ne mooy Police Bodycam. Voilà, mun nga ko recherche ci YouTube tam, di nga gis yeneen, du ñàkk yeneen chaîne yoo xam ni. Voilà, mun nga def ni Police Bodycam wala nga def dashcam. Voilà, recherche ci YouTube. Voilà, Police Bodycam. Beneen chaîne ngi nii, Police Activity. Voilà, gis nga même chose la. Beneen chaîne moo ngi nii, Police Activity, moom tam même chose la. Voilà, comme ñoo bokk, comme Top Secret moom duñu ko def ci ñaari chaîne ñoo bokk, teg teg la ñuy def, mun nañu wana wàlla bi. Gis nga, voilà, yow daal dugalal fii nga tàppee Police Bodycam wala nga tàppee dashcam. Ñu def nii dashcam, defoon nañ ci vidéo yaakaar naa. Voilà, dashcam vidéo si moom presque moom ñoom dañ ko fonk. Voilà, yi si ëpp accident yi am ci tali bi ñoom ñoo koy dashcam yi ñoo koy filmer. Voilà, yi si ëpp ñoo koy filmer. Exemple ñu jël bi, gis nga poto courant ba, poto courant ba, poto courant ba, allahu akbar. Cay, gis nga yëpp ay oto yi am caméra embarqué ñoo koy filmer.
Voilà, gis nga ñoom foofu dañ ko fonk daal. Russie ak États-Unis bëri na fa trop. Ñu si bëri dañ koy def seen oto yi. Soo ko defee lépp lu am circulation bi dañuy am vidéo yi quoi. Suba taxi bi am na ful la, daa mel ne boo wàccee client am lu def sànni ko dem yoonam. Waaj doon daa man di nekk ci oto bi di déconné, wàccal sama oto. Waa jeex na rek, nii koy def. Chauffeur taxi bi waaj daa dugg ci oto bi, dafa màndi di déconné ci oto bi, sànni bi tel bi trottoir bi. Chauffeur bi wàcc, ñuqi ko, sànni ko ci biti, continuer di def demi tour dem yoonam. Voilà, jaru ngay paas, may naa la paas bi, mais wàccal sama oto comme xamoo foo nekk. Voilà, mu ngoog. Léegi ñu dem si Social Blade. Bu ñu ñëwee Social Blade, ñu xool possibilité yi xam ni chaîne bi am na ko. Defal nañu maanaam am na possibilité def 19 dollars ba 306 dollars. Voilà, bu fekkee nag da nga ko def par exemple tey fii def ko Sénégal, defoon bodycam bi def ko Sénégal, mais comme lu bees la fi tamit, ku boo ko fi doon lancé doo xamagu, mais yaakaar naa ko fi lancé mën na am dina dox quoi, parce que nit ñi tamit dina leen intéressé, parce que ku ko fi lancé woon lu bees lay nekk. Voilà, peut-être bu demee ba monétiser mën nga dem bay atteindre ay 200 dollars di nga ko mën a am. Voilà, fii en anglais la, en anglais moo tax mu atteindre 300 dollars yi. Voilà, seen la yoo xam nag li tax revenu yi demul ay 1000, 2000, 3000, 4000 dollars, lenn kese la, mooy dafa am type chaîne yoo xam ni léegi-léegi dafa am annonceur yoo xam ni ñoom duñu bëgg loo xam ni daa am violence seen publicité te ci daw. Annonceurs yu bëri bu ñuy def publicité ci YouTube, xam nga comme ni ngeen ko xamee, ñoom ñoo tax ngay mën a gagner, annonceurs yi ñooy tax ngay mën a gagner. Léegi bu fekkee annonceur bi dafa ne YouTube vidéo boo xam daa am violence, man bu ci dawal sama publicité, façon vidéo bodycam yi ak car cam yi, maanaam YouTube mën na ci bañ a dawal sa kii sa publicité, bu dee surtout li nga xam ne bodycam yi police yi la, parce que yooyu vidéo yëpp dafa nekk loo xam ne affaire violence la. Voilà, affaire violence. Voilà, mais nag yow da nga ci def commentaire description bi, yow doo ci am problème ak YouTube, parce que YouTube dina xam ni pour jàngale la, maanaam pour dara am na nga war ko wan nit ñi, nit ñi war cee jàng, war cee yeewu. Loolu moo tax façon vidéo yooyu, même violence bu ci génnee mën ko bañ am problème. Même sax ñi nga xam dañuy dugal, ñu waxaale tuuti tips foofu, ñi nga xam dañuy dugal ay vidéo, des fois moom dara lu ci génn loo xam ni xawul respecté règlement YouTube léeg-léeg. Su fekkee bëgg nga ci bañ am problème YouTube, jëlal sa temps nga dimbali ci description bi, nga détaillé problème bi am ci YouTube ci vidéo bi, te nga xam ni peut-être xawut a dëppook règlement yi, nga expliquer ko ci description vidéo bi, nga wax lan moo la motiver ba nga def ci vidéo, pour wa expliquer YouTube ni pour jàngale wala pour leeral nit ñi wala pour moytuloo nit ñi moo tax nga dugal ko. Comprendre nga? Loolu da nga ko war a def. Boo ko defee ci description bi, YouTube da ko tenir en compte, dina xam ni partager woo pour nit ñi gis ko parce que dafa nekk lu ñaaw nga war a partager, déedéet, mais da ngay moytuloo ay nit. Ci vidéo bi tamit, ci explication yi nga def ci lu mel noonu, wane ni maanaam lii da nga kaa wane juste pour nit ñi jëlee ci leçon, pour ñu jàng ci. Loolu YouTube da koy tenir en compte pour bañ la indil problème ci yenn vidéo yi. Waaw, te ñu bari loolu la duñ ko def, peut-être du si bari duñ ko xam tam mooy tax, mais duñ ko def. Xëy na sax dinañ ko defal vidéo boppam parce que mooy gën a pratique je crois. Comme bi vidéo bi biñ ko ci wax, ñu ngi ci fin vidéo bi, xëy na loolu dinañ ci def vidéo boppam lu jëm ci règlement yi, yenn yi nga war a respecté boo dugalee vidéo yoo xam ni lu am sexualité da ci génn wala lu am tuuti violence da ci génn, nan nga war a liggéeyee ci commentaire bi ak ci narration bi ci vidéo bi pour YouTube bañ la si indil benn problème réclamation, incha allah. Kon vidéo bi fii lay yem, ñu leen jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Vidéo bii di ñëw xam naa dañuy compter, mooy nekk vidéo numéro 3 ci AdSense bi ci téléphone incha allah. Xam naa am na ñu bëri tam ñoo xam ni xëy na des fois ñuy xaar situation politique bi am si dëkk bi, des fois ñu ciy wax. Am na vidéo bu ma defaroon sax boo xam ne doon naa ci joxe sama xalaat, mais après dugalu ma ko quoi, ma calculer daal tamit ñu maintenir suñu cap ci li nga xam ne moo leen décidé def, muy jàngal nit ñi ni ñu gagné xaalis ci YouTube ak ci internet moo ëpp importance, parce que politique bi boo ci duggee da ngay dem ba yàgg da ngay réer ci biir, parce que ñoom acteurs yi dañoo réer, yow boo leen toppee da ngay réer ci biir, da ngay dem ba dootoo xamante sax fan nga taxaw sa tànk, parce que doo xam kan mooy xam kan mooy kan. Ku mel ni ku weex tey day ñuul suba, ku ñuul démb dafay weex tey, finalement dootoo comprendre quoi. Yow finalement sax yow mi leen di seetlu da ngay dem ba da ngay réer ci biir, doo comprendre ti. Voilà, ba pare ñeme nañ yàlla mën nañoo fen, moo tax daal ma préféré daal voilà bañ ci di wax parce que moo gën si sama xalaat. Leen daal li ma mën a lancé, yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu te nga nekk jeune, bul tay la sa dund ngir benn politicien bu mu la ko jaral, ak politicien bi ku mu mënti doon, ak wax ji lu mu mënti neex neex, ak lu mu la mën a convaincre, bul tay la sa dund ak ñoom, parce que politiciens yi comme ni ma ko waxee ñoom ñëpp a ci yem. Gisoo leen ci doomu kenn muy dem ci manifestation.
Te nag ku koo xam ne da nga ne da nga bëgg a jiite Sénégal, da nga ko bëgg a révolutionner, da nga ko bëgg a soppi, da nga ko bëgg a développer, mais yaa xayti say doom ñoo war a jiitu ci combat yi. Mais koo xam ne say doom gëmuñu la ba pare, doom jàmbur yi topp la di dee ci pour yow, amul sens. Yéen ñëpp ñu nekk ay youtubeur daal, maa ngi leen di conseiller, su ngeen mënee bañ a dem ci manifestation, bu leen fa dem. Su ngeen mënta bañ a dem couvrir manifestation, bu ngeen fay dem, jël leen seeni mesures de sécurité, sécuriser seen bopp ba pare. Parce que manifestation yi passé gis ngeen ñetti nit dee nañ ci par balle. Kan moo leen rey? Ji nañ te la buñ ne ñii la, ñii la, ñeen ñi kenn du xam kan la. Fen fu muy mujjee, fenn la dul mujjee. Fii ak 3 fan, 5 fan, 6 fan, weer, kenn dootu ci waxati, pare nañ ci. Ñi fi dee woon 2022 anañu? Ñi fi dee 2023 anañu? Ñii fi dee ci 2024 bi, foofu tam la ñuy mujj, du mujj fenn. Kon bu leen jël seen dund, dafa cher, bu leen ko tayalee ndax ay politiciens di manifester. Nit koo xamante ni moom buy ñëw ci manifestation bi 4x4 lay indi, su gaaree 4x4 bi, policier yi hoo rek mu daw dugaat ci 4x4 taal dem ñibbeem, bàyyi la fa ne yow yaag policier yi ngeen nekk fa suba ba timis di sànnante ay xeer. Moom ñëwee di këram bu yàgg teg attaayam di attaaya, wala mu daw dem di wër plateau télé yi, télé télé mu taxaw fa di wax. Yow bàyyi la ci terrain bi ngay sànni ay xeer, di nooy ci lacrymogène, di nooyi pono yi. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, yéen jeunes yi. Nekk jeune nag du tere am fulla. Nit ki bëgg réew mi, maanaam bu ko jaralul bakkanam, yow jeune bi bu mu la ko jaral, aussi simple que ça. Ki nga xam ne toogul ñu ne ko nit ñi di ko topp naan ko da nga bëgg a jiite, muy bañ, mais moom moo ne dafa bëgg a jiite, mu jaral ko dépenser ci ay millions fu ne mu dugg fa. Moom su jiite réew mi su ko jaralul bakkanam, man moom mu jiite réew mi du ma jaral sama bakkan. Voilà, loolu yeewu leen si tuuti. Voilà, parce que ñi ñuy rey ñam ñan la ngeen di suñu rey ko fi benn politicien door ko wal mu dee. Ah, boor bu ñu nee dee na rek la lay wax jeune bu am 17 ans, bu am 18 ans, 22 ans ñoo ciy dee. Mais yeewu leen tuuti quand même. Voilà, loolu laa mooy li nga xam ne bu leen ko ci politicien bi, ci politique bi, ngeen moytu politiciens yi, parce que ñoom dañ leen di sacrifier te duñ sacrifier seen bopp, duñ sacrifier seen ay doom. Ñëpp nag, ñu féete pouvoir, ñu féete opposition, ñoom ñëpp laa ci yemale. Voilà, jërëjëf.